الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo delloo njukkal Alquranul Karim, téere Borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ko yëngu si Alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu Serigne bi nag si teraanga yooyu, moo kii jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ñu la tëddee, ñu ngi jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci jataay Rabiul Safar yi nga xam ne ñu ngi koy waajalee ci bis Rabiul Safar, ñi nga mbégte ak contentement baax ci ñëwaat ci beneen jataay ngir waajale ko ci yëngu-yëngu yi nga xam ne kuréel gi Rabiul Safar ñu wala kuréel gi di liggéeyal bu tedd ki ñu ngi koy amal. Mu bokk ci yëngu-yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy waajalee événement bi di Rabiul Safar, muy xew-xew boo xam ne at mu jot dañ koy amal di ko gunge yëngu-yëngu Magal Tuubaa bi. Te ñu ñëwaat ci jataay yi nga xam ne danañ ko amal, te mooy jataay xam-xam yi nga xam ne kuréel gi ñu ngi koy amal. Te ñu ñëw ci li soxal wàllu jongante bi ñu amal tam jëm ci wàllu mokkal téere yi sëñ bu mag bi. Te nag ñi nga tànn téere bii di Masaalikul Jinaan, war koo ànd ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ci jongante ci wàllu mokkal gi ak wàllu dégg gi. Ñu war koo séq ak mbokk yi nga xam ne ñooy saytu loolu, Sëñ Ahmadou Mbàkke nga xam ne moom fare ndeyjoor, ak Sëñ Seexuna Njaay mi nga xam ne maa ko fare ndeyjoor, ak Sëñ Modou Mbàkke, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay. Ñu war a ànd ak nag suñ mbokku Sëñ Baara Mbàkke ci jongante boobu ak natt boobu nga xam ne moom lañ war a tàmbali ak moom. Te natt bi ni muy demee rek mooy candidat bu nekk day la jox ay bayit nga tari ko. Ginnaaw bi nga ko taree, ñu xool ndax bayit yooyu nga tari dégg nga dégg xam nga lim làmboo ci maana wala déet. Mu doon ak loo xam ne rek dañ ciy sukkandiku ngir xëy na joxe firnde ne kii mokk na téere, waaye téere bépp gudd na guddaay boo xam ne candidat bi mënut a toog ci benn jotaay tari ko, waaye buñ ko jox ab diggante mu tari, ñu toxatiwaat feneen mu tari, ñu toxatiwaat feneen mu tari, loolu mën naa joxe firnde ci ne kii mokkal na téere bi. Ngir bañ a guddal rek, dañuy tàmbalee ak Sëñ Baara Mbakke ci bayit wi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi wax naan: fa in takun aakila rizqillahi wa anta fi kulli zamanillaahi. Bayit woo lañ bëgg nga tari ñu bali ci topp lépp daal tari ko ba fi Sëñ Tuubaa di waxe naan: ala istidaadil xarri an law tasluka. Fa in takun aakila rizqillahi wa anta fi kulli zamanillaahi, nga tàmbali foofu tari ba ba neex doy na rek.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa in takun aakila rizqillahi wa anta fi kulli zamaanillahi wa lam tatub li talabil ghufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Laa takulanna abadan rizqal ilaah fi kulli hiinin summa ta'budu siwaa. Bal aksiril a'maali lillahi ahad miqdaara faqrika li awnihi abad. Wa'mal li dunya bima takunu tamkusu fiha ayyuhal fatinu. Wa'mal li uxra qadra ma tabqa gada fiha wa man qaala fa za laaqa rada. Wa'mal li naarillahi qadra sabrika ala istidaadil harri an law tuslaka. Fa haysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfihi kulla ahad.
Baax na, jërëjëf Baara. Kon dañuy ñëw ci laaju ñaareel bi rek ci Te mooy bayit yooyu nga doon tari, maanaam bayit yooyu nga tari bu tàmbalee fa in takun aakila rizqillaahi, boo ñu mën a tënkal ci wolof maanaa bayit yooyu.
Waaw, foofu sëriñ bi nga wax ne bu fekkee ne dangaa doon koo xam ne maanaam dangay lekk wërsëgu Yàlla, te tuuboo ko, te maanaam tuuboo ko sàkku ak jéggal, wala mu tatub li talal xufraani mujtahidan, maanaam farlu ci tuub, def yitte ngir ñu jéggal ko, kon loolu amaana boo liggéey ak tàbbi sawara moo cay mën na caa fekk. Mujtahidan fa daaxilu niiraani. Gannaaw bi mu waxee loolu nag, daal ci digle war daal ne tere ñuy jëfandikoo loo xam ne wërsëgu Yàlla. Laa taakulanna abadan rizqal ilaah fi kulli xiinin summa ta'budu siwaa, maanaam di ko jëfandikoo ba noppi di jaamu, di ko fajee aajo ci lan. Lekk wërsëgu Yàlla nag mën naa doon loo xam ne danga koy laaj lu mel ni ci diine ak yooyu ba noppi defoo ko ci. Waaw, yu mel noonu. Ba noppi nag mu teg ci digle itam ngay baril say jëf, di jëf lu baax te Yàlla tax, dégg nga. Waaye itam mu tekki waat ne wax ma ne si dunya bi maa takunu tamkusu fiha ayyuhal fatinu. Yooyu booy jëf maanaam day mel ne ca joxe ay misaal ngir kii liggéey am ci yoon wi mu nekk. Wax ma ne si dunya bi maa takunu tamkusu fiha ayyuhal fatinu, maanaam àdduna bu fekkee ne da nga koy jëfal, xoolal melal ne xamal ne ki ngay jëfal moom jëfalee ko comme ne maanaam diggante bi ngi sax. Waaw, wax ma li uxra qadra ma tabqa gada. Ba tey itam ëllëg bu fekkee moom ngay jëfal, danga koy jëfal ak yóbbul goo xam ne maanaam diir ba nga koy sax dina la ci mën a xot, dégg nga. Naka noonu itam mu teg ci wax ma li naar le qadra sabrika ala istilaadil xarra ala rusulaka. Boo doon jëfal itam sawara, jëfal ko kem li nga xam ne mën nga koo muñ ci ak tàngooram ak yi nga xam ne moom la jànkonte. Yooyu xëy na xeeti wax la yoo xam ne day jàjji ngir kii yooyu, dégg nga. Mu tëjee ko nag nit ki saa yu ragalee borom subhaanahu wa taala, maanaam dara du ko ñeme. Yaakaar naa noonu lañ ci am ci dégg-dégg bu gàtt.
Jërëjëf Baara, kon nañ ñëw ci laajum ñaareel bi rek, diggante waxtu yi, te mooy sëñ bi di wax ne falaa yuwaari shamsa kaw nu dil ama laysa bi mubsiriha fawqa sama, laysa bi mubsiriha fawqa sama. Tàmbali ci biir yow, laysa bi mubsirin biha fawqa sama, tàmbali biir yow falaa yuwaari shamsa kaw nu dil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama.
Falaa yuwaari shamsa kawnu dil ama laysa bi mubsirin, falaa yuwaari shamsa kawnu dil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama. Wala tughatti dahra zulmatu ramat min ayni aghsha daw a laylin badriyat. Wasaatu darbi, wasaatu darbi falaa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha. Ibaau namlatin sulukan fiha. Walaysa yuxfidu uluwal azkiya xasadu, walaysa yuxfidu uluwal azkiya xasadu zil ilmi wal jahlil aghbiya. Yaa ajaban kayfa yudammu al-ilmu ma'rifatun minhu, ma'rifatun bihi li abdil ghunm, aw kayfa yastaxqiru dhul aqli ulum mabda'uha zuhdun wa ghibbuha na'im.
Wala tughatti dahra zulmatu
Walaysa yuxfidu, walaysa yuxfidu. Wasaatu darb, wasaatul miidaani, wasaatul miidaani laa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha. Waaw.
Te Teewut it yaa ajaban kayfa yuzamu ilmu maarifatun bihi li abdin ghunm bay du stop.
Aw kayfa yaxtaqiru dul aql ghulum.
Dama njëkk ma aw kayfa yastaqiru. Wa sa'atul maydaan laa yuxfiihaa ibaa'u namlatin suluukan fiihaa bay di stop.
Walaysa yuxfidu. Naam.
Walaysa yuxfidu. Walaysa yuxfidu.
Walaysa yaxfidu. Walaysa yaxfidu.
Danga jël aw bayit ni ko noonu bayit stop it baat bi tàmbali am ko. Mooy kallaa walaa yudannisul mutahhara. Kallaa walaa yudannisul.
Kallaa walaa yudannisul mutahhara. Qawlul mudannis, qawlu zawi danasi maa tatahhara.
Laaj mujj bi, wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma'a al-hayaati faslun. Naam. Aywa. Waaw, bala ñoo ñëw ci laaj mokkal boobu léegi. Laaj boobu ñu laajoon muy falaa yuwaari laysa bi mufsidin bihaa fawqa samaa, bayit yooyu maanaam
Loolu li ko jiitu ci mi ngi ci nga xam ne at tasawuf. Ñenn ñi nga xam ne dañuy jàppe tasawuf nenn ni mu indi ci ay misaal ci xeeti jàpp ñoo doy di, waaye nag itam mu indi ci ay misaal ci ne ci tënk rek, maanaam ñàkk koo def nim doon du ko tee doon lim doon. Waaw. Wala yuwaari shamsa kawni zil ama laysa bi mubsirin biha sama. Ak gumba moom, yaa ngi dégg, ñàkk gisam du tee asamaan am doon lim doon. Dégg nga? Ñàkk gisam du tee asamaan am, maanaam ñàkk ay bëtam, ñàkk xool, ñàkk gis. Waaw, wala yuwaari shams kawni zil ama laysa bi mubsirin biha.
Est-ce que dëgg-dëgg dangaa bëgg wax ne gumba ñàkk gisam teewul asamaan am, wala baatu sams ñëw na ci biir, waaye daa mel ne ci booy firi maanaam ni nga ko firi maanaam firi.
Waaw, fa.
Daa bëgg wax. Waaw. Daa bëgg wax ne ñàkk gisam. Maanaam ñàkk gis gi ñàkk gis jant bi teewul ne jant bi
teewul jant bi mi ngi fekk. Mu ci bay gi.
Wala tuxat dahra zulmata ramat fi ayni a'sha daw layli badriyat.
Naka noonu itam ki nga xam ne dafa wànneen, yaa ngi dégg, maanaam ak wànneenam teewul itam maanaam ñàkk ay bëtam, ñàkk gum leer, mu mën koo bañ a gis gis gu baax, teewul jant bi na muy leere ma koy leere. Teewul. Waaw.
Jant
Weeru alwa.
Weeru ci, waaw.
Lawil badriyat.
Yat mooy.
Ah?
Yat.
Yat.
Layla badriyat.
Badriyat.
Baatub yat daa mel ni ab lim la buy tekki 14. Daa bëgg wax ne, waaw kay. Daa bëgg wax ne weer ci guddi ni muy leer dëgg dëgg.
Waaw.
Waaw kay. Ci jox misaal. Waaw. Saatul maydaan laa yuxfiihaa ibaa'u namlatin suluukan fiihaa.
Aw yoon woo xam ne yaatu na lool. Yaa ngi dégg. Maanaam xorondom ak bañ bañ bu mu ci bañ a jaar, loolu mënta wàcc yaatu waay yoon ba dara. Loolu nag moom yoon wi bu bañam bi jaar mënta jël lépp.
Mooy xorondom, maanaam yoon
Wa saatul miidaan laa yutfiha ibaaq. Teewul yoon wa nam yaatoo wala yoon wa ku ci bëgg a jaar mën caa jaar. Waaw.
Aywa, kallaa wala yudannisul mutahhara.
Kallaa wala yudannisul mutahhara qawla zawi danasi. Ba tey naka noonu koo xam ne ki nga xam ne daa am ak taq, ki Yàlla laabal moom mënta fexe ba taqal ko. Waaw.
Wa laysa yaxfidu uluwwa al-azkiya xasadu zil ilmi wa jahlu awliya.
Naka noonu itam ñi nga xam ne Yàlla may na leen ak ñaw ak yëkkatiku, yaa ngi dégg, loolu itam borom xam-xam bu keñaan wala koo xam ne daa réer mënu ko suufeel.
Wa yaa ajaban kayfa yudammu ilmu maarifatan bihi li abdin qunm.
Yéem naa kayfa yudammul ilmu, nees lay ŋàññee xam-xam boo xam ne maarifatan bihi li abdin ghunm, maanaam
Wa kayfa yaxtaqiru zul aqli ulum.
Yéem naa ba tey naka lay xeebee boromum xel, naka lay xeebee xam-xam boo xam ne tàmbaleem lépp ak dëddu àddina ak bàyyi lu jëmut ci sunu borom ak mu jëm di ay xéewal.
Baax na, nañ yem foofu rek. Aywa, faslun. Laaj mujj: wa arghabu al-ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma'a al-hayaati.
Wa arghabul ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya ma'a al-hayaati, walaw sawiyatan faqat li ya'malu saalihatan tanfa'u wa in qamalu. Faghtaniman baaqiya umrin qad mada bi ghayri taa'ati wa li khayrin hada qabla fawaatihi wala taghful abad anil muraa'ati li baatinil jasad. Wa kun ukhayya daabit al-hawaasi fi kulli waqtin xaarisal anfaasi, fi kulli waqtin xaarisal anfaasi, li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tuntin. Yumkinu an Ñu ngi wax ne
Arghabu al-ashyaa'i lil amwaati. Wala kii maanaam.
Daa xaw a génn.
Ko xaw a teew kon baax na, baax nañ, nañ kii rek, nañ taxaw foofu ab.
Taxaw foofu.
Bu ko defee dañ ko xool incha Allah luñ ci kii rek. Kon sama dañu woo suñu Xaadim Mbàkke incha Allah. Ñu ñëw ci suñu candidat ñaareel ci natt bi nga xam ne moom la ñu def, te mooy suñu Xaadim. Ginnaaw nuyoo, dañ lay jox rek laaj bi ci say laaj, te mooy muqaddama wala muqaddima: al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran kutim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العلم عند العلماء ينقسم لظاهر وباطن سرا كتم. ظاهره المصلح للأعمال والباطن المصلح للأحوال. فأول باسم تفقه دعي، والثاني عنهم بتصوف وعي. ثم تقديم الفقه على تصوف وجوبه قد انجلى. فمن إلى إخلال الأول انتمى هلك في الدنيا بحكم العلماء، ومن يكن بالثاني ذا الإخلال يهلك غدا بحكم ذي الجلال. فواجب على العباد طرا جمعهما لكي ينالوا الأجر. ومن تفقه بلا تصوف Bila tasawufi fa zu tafassuqin sarixin faarifi.
Baax baax. Ok, zahiruhu muslihu lil a'maali wal baatinu muslihu lil axwaali.
Fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wu'i. Summa taqdimu lfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala.
Waaw. Kon ñu ñëw ci xul. Waaw, kon dañuy ñëw ci laaju ñaareel bi, dañuy ñëw ci laaj maanaam bayit yooyu nga tari léegi, bayit yooyu nga tari léegi maanaam.
Maanaam yooyu sëñ bi bi mu defee tarjuma téere bi di leeral maanaam téere bi bunt yi nga xam ne moom la séddale ko ba wax ni ñetti xaaj la, dikk ci xaaj bu njëkk bi, ci xaaju ñaareel bi, waaye tamit ñëw ci xaaj ñetteel bi. Léegi nag mu tàmbalee ci bunt bu njëkk bi muy am muqaddima, di wax ni di soññ foofu, xam naa di ci soññwaale maanaam élèves yi, di wax ni maanaam xam-xam suñu Borom subhaanahu wa taala da ko wala xam-xam dañ koy séddale ci ñaari xaaj. Daa am xam-xam boo xam ne xam-xamu biir la, am xam-xam boo xam ne xam-xamu bitti la. Léegi nag mu ñëw di leeral xam-xam boobu, la mooy xam-xamu biir ak la mooy xam-xamu bitti. Léegi mu daal wax ni bu fekkee bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir bi, mooy bi nga xam ne mooy defar maanaam mbiru nit ki, mooy nga xam ne moom lay tax, day tax mu mën a jaamu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, moo koy xamal tamit naka lay mën a toppee maanaam fiq, xam tamit xam-xam maanaam yi nga xam day waral ay njàpp wala yu mel. Léegi bi mu paree ci foofu nag mu daal di wax ni maanaam xam-xamu zahir daal ñëw ci xam-xam baatin. Xam-xam baatin mooy li nga xam ne day defar biiru nit ki, nga xam mooy defar maanaam naka lay jaamoo Borom subhaanahu wa taala, naka la koy mën a sellalee. Mu daal di wax ni loolu nag mu la wax muy zahir bi ak baatin bi. Bu njëkk bi muy zahir bi moom la ñu tuddee fiq, ñaareel bi moom la ñuy tuddee tasawuf. Mu daal di wax ni kon war na ci ku nekk mu jiital fiq doccee teg tasawuf. Mu daal di wax nag képp koo xam ne xëtt na sàrt bu njëkk yi, maanaam jiitaloo fiq doccee teg tasawuf, kooku maanaam kooku alku na maanaam ci àdduna. Alku na ci àdduna bu ñu ko waxee mooy maanaam dañ koy teg daan bu fekkee attey lislaam yi mi ngi taxaw ba léegi. Bu fekkee ñaareelu bayit bi mooy mu daal di wax ni képp koo xam ne xëtt na sàrtu ñaareel bi, nga xam maanaam dëpp toppoo tasawuf, nga xam maanaam dangaa jiital tasawuf doo cee teg fiq, nee na kooku moom dañ koy bàyyeeg suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala mbiru bitti yi mooy ki nga xam ne moo koy att, ndax suñu Borom waxee fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata fa xallu sabilahum. Kon mbiru biir yi moom suñu Borom subhaanahu wa taala lañ koy bàyyee. Daal wax na kon war na ci kenn ku nekk mu daal di boole ñaar yëpp. Kon fa waajibun alal ibaadi turra jam'uhuma li kay yanaalu ajra. Kon ku nekk ci nit ñi war naa fexe ba boole jàng fiq doo cee teg tasawuf comme ni mu ko diglee.
Am des na benn bayit maanaam comme ni ñu jot a wax.
Ah, wa man tafaqa bila tasawuf. Léegi mu daal di wax ni képp koo xam ne dafa topp fiq te topp tasawuf, kooku dañ koy jàppee ab saay-saay. Kooku ab saay-saay lañ koy jàppee.
Waaw. Kon Sëñ Xaadim ñu ñëw ci laaju ñaareel te mooy fi Sëñ Tuubaa di waxee naan fa laysa kullul ilmi naf'an daxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa.
Fa fi l-ulumi maa yuqassi l-qalba wa yujibu l-kibra wa yunsi rabba wa hakada fi l-ulamaai qawmu jazaauhum gadan radan wa lawmu. Wa fi nidaami shaykhina al-hilaali radiya anhu allahu zul jalaali al-ilmu maa aksaba xashyata al-alim faman xalaa minha fa jaahilun mulim. Qultu falaysa yanfa'u al-abda ulum yarumuha li xubbi madxin laa yarim. Wala alladi yutlabu littasaabuqi aw almunafasati kalmunafiqi wala alladi yutlabu littabaaduri aw alfataawi Wal qadaa'i ad-daa'iri wala alladi yatlubuhu al-insaanu li ajli an ya'budahu al-aqraanu.
Wala alladi yatlubu tasaabuq aw al-munaafasa kal munaafiq. Aywa, benn stop, baamuwaat ko.
Wala alladi yutlabu lit-tabaaduri ila al-fataawi wal qadaa'i ad-daa'iri.
Léegi bayit yooyu maanaam mi.
Fan la tàmbalee?
Fa laysa kullu ilmi daa naf'in za ihtiwaa.
Sëñ bi day wax foofu maanaam xam-xam yi am njariñ. Daal wax ni xam-xam yépp amul njariñ. Daal wax ni, waaw, déedéet, bay bi nga wax léegi.
Fa laysa kullu ilmin naf'in za ihtiwaa.
Waaw, maanaam du caagin xam-xam yépp ñoo am njariñ. Am na ci xam-xam yoo xam ne da lay dugal ci safaan, waaye maanaam du caagin xam-xam yépp ñoo am njariñ. Ni nga xamee ne tamit xam-xam yépp amul njariñ, noonu la boroom xam-xam yépp tamit maanaam ñàkk a yem. Ndax kenn ku nekk am nga sa xam-xam noo ko dundee, noo ko amee. Mais tamit kenn ku nekk am na maanaam uslub boo xam ne moom nga koy jaaree pour di ko toppatoo. Moo tax sëñ bi ni maanaam du caagin ne xam-xam yépp ñoo am njariñ, waaye tamit du caagin ne boroom xam-xam yépp ñoo yem. Daal di wax ni, qultu fa laysa yanfa bay.
Fa fil ulumi ma yuqassi qalba.
Waaw, daal di wax ne am na ci xam-xam yoo xam ne day wowal ab xol, di waral ak rëy, waaye tamit di la fàttaloo sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax wa fil ulumi ma yuqassil qalba wa yujibu kibra wa yunsi raba wa hakada fil ulamaai qawmu jazaa'uhum gadan. Moo tax am na ci biir borom xam-xam yi ñoo xam ne seen fay bu ëllëgee alkane lay doon ak yeddaay. Daal wax ni Cheikhul Hilal am na lu wax, mooy lan la wax, mooy al ilmu aksaba xashyata alim, mooy bépp xam-xam boo xam nit ki da koo fàggu te deful ci ak ragal Yàlla ci moom, maanaam al ilmu aksaba xashyata alim faman xalaa minha fa jaay bu mooy dëgg-dëgg xam-xam, mooy xam-xam bi nga xam nit ki da koo sàkku tam def ci moom ak ragal Yàlla. Daal wax ni bépp xam-xam bu doonu moom rek, xamal ne kooku ak réer la koy jural. Daal di wax ni sëñ bi ci jëmmam daal wax ni qultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi madxi laa yarim. Bépp xam-xam boo xam nit ki da koo sàkku ngir bëgg ku ko ca tàgg, xam-xam boobu du ko jëriñ. Ba noppi daal wax ni maanaam daal wax daal di ñëw nag ci ay détails, daal wax ni maanaam xam-xam yi amul njëriñ, bokk na ci xam-xam yi nga xam ne nit ki da koo sàkku ngir rawante wala ngir maanaam lu mel ni ay nafiq dugg ci maanaam yeneen ak yu ni mel. Waaye tam bokk na ci xam-xam yi nga xam nit ki da koo sàkku ngir rawante, nga xam naa fu mu toog rek day bëgg di munaqasha ak nit ñi, di débat ak ñoom. Waaye tamit xam-xam yi nga xam nit ki da koo sàkku ngir maanaam atte ay maanaam atte, mën na wax ne atte yoo xam ne nekkul dëgg lay doon, nga xam ne maanaam fu mu toog rek day maanaam comme lu mel ni ki suñu jamono ji nga xam day atte loo xam ne tegewu ko ci lislaam. Waaye tamit daal wax ni waxuma xam-xam bi nga xam nit ki da koo sàkku, wala la si yatlubu insaan li ajli an ya'buda alquran, nga xam ne nit ki da koo sàkku ngir bëgg ay maasam yéemu ci moom, ngir bëgg ay maasam tamit maanaam ñee ko ci xam-xam bi nga xam ne am na ko.
Waaw, jërëjëf si xaal, xam naa kon laaj bu mujj bi rek ci mooy: wa udda min aadaabi dikri zaakiri juluusu abdin fi makaanin taahir.
Wa udda min aadaabi dikri zaakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbila alqiblati za tawarru'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Tayyib raihatin id la taxlu majalisu zikri ida ma tajlu an almalaikati bi istimaa'i wa mumini aljinni ala alijmaa'i. Wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin fadriya. Wa in takun mubtadi'an fannafyu awlaa ma'a ta'zimi yaa uxayyu bika bi laa ilaaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Kon laaj yooyu, bayit yooyu nga tari, moo ñu mën a dikk ci maanaa bi.
Foofu sëñ bi da cee wax ci wàllum njëriñu laa ilaaha illallah wala tegginu laa ilaaha illallah. Mu ni bokk na ci tegginu laa ilaaha illallah mooy nit ki bu koy def mu toog ci bërëb boo xam ne bërëb bu laab la, mu noppi daal di jublu xibla, daal di soonu, wala bu soonuwut mu daal di pooju, mooy mu daal di toog comme ni ñuy jullee, nga xam day toog ci kaw pooju. Ba noppi bokk na ci teggini tudd Yàlla mooy nit ki bu koy def mu daal di xeeñ lu neex, ndax bépp bërëb boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, nee na malaayika yi ak jinne yi nga xam ne ñoo gëm duñ fa dañ di ñëw. Daal wax ne nag bokk na ci laa ilaaha illallah, maanaam nit ki lépp lum ci mën a def mu fexe ba bañ cee boole dara lu ci bokkut.
Nga xam ne baatub laa ilaaha illallah rek la koy wax. Daal di wax nag bu fekkee koo xam ne day doog a tàmbali, da koy doog a, maanaam da koy doog a tàmbali, nee na mën naa jëfandikoo baatub laa ilaaha illallah. Bu fekkee koo xam dem na ba àgg, nga xam dem na ba àgg ci yëgukaay ba, nee na kooku mën naa yem ci Allah rek.
Ñaari bayit njëkk yi, ñaari bayit njëkk yi seen maanaa dikkaat ci. Wa udda min aadaabi zikri zaakiri juluusu abdin fi makaani taahiri mustaqbil alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa.
Foofu day wax ne maanaam bokk na ci tegginu tudd Yàlla mooy nit ki bu koy def mu toog ci bërëb boo xam ne bërëb bu laab la. Waaye tamit bokk na ci teggin yi mooy mu jublu xibla, nga xam ne maanaam day féete penku. Bokk na ci tamit bu toog, bu maanaam buy jublu, bu koy def mu daal di suul. Bokk na ci bu ñuy def tamit wala mu daal di pooju, mooy bu mu daal di toog ci pooj yi mel ni koo xam ne day julli. Kon boo julli nga xam ne maanaam ni nga toogee sa pooj yi noonu nga ko, noonu booy tudd Yàlla noonu nga war a def.
Nga wax baatu soonu ci biir, soonu, soonu moo ban baat moo koy firi ci biir bi?
Ferenku laay, damaa juum. Xam damaa juum.
Loolu lañ jublu woon, waaw.
Mu tawarru.
Ok, baax na, jërëjëf. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ waajaloon ci candidat yi xam ne ñaari candidat yi ci segg bi. Kon jërëjëf si Xaadim ci tontu yooyu. Xam naa kon dañuy jàll ci ki nga xam ne mooy candidat ñetteel bi, incha Allah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu amalee jongante bi nga xam ne mi ngi doon ko amal ci téere bii di Masaalikul Jinaan, te mu doon jotaay bi njëkk bi nga xam ne moom lañ jagleel segg candidat yi nga xam ne ñooy jëm ci jongante bee di rabi safar, mooy ñeenti fan ci weeru safar. Ginnaaw bi ñu defee natt yi ba noppi nag, kon li nga xam ne moo fi nekk comme résultat mooy am na ñaari candidat yoo xam ne ñoom ñaar ñooy jàll finalu ci bis ba. Ñaari candidat yooyu nag doon sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne moom ak sëñ Baar Mbàkke, ñu ñaari candidat yi nga xam ne fuñ toll ñoom ñooy finaalu ca bis bale di rabi safar. Bu ko defee kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex, ñu ngi leen joxaat dig daje ba ca bis ba, insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo delloo njukkal Alquranul Karim, téere borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ko yëngu si Alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu Serigne bi nag si teraanga yooyu, moo kii jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ñu la tëddee, ñu ngi jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képp ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque Islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.